Buñ dajee ñi am xam-xamu xam dara ci Yàlla, buñ dajee nee na mooy seen sultaan, mooy seen buur ci kaw, mooy sultaanul aarifin. Naxwu mooy grammaire, nuxaat yi mooy jam'u bi. Nuxaat yépp buñ dajee ñi xam grammaire, nee na maay seen malik, maay seen buur, maa gën a dégg grammaire. Lu mu bind nit du ko firi. Ba fii may waxeek yow, ustaas bu mu neex defiyee naa ko. Soo ñëwee ma jox la woy sëñ Modou Diaw Paxa, boo ci xamee benn bayit ma jox la 2 millions. Kenn du ko firi ci Sénégal laa la wax, ndax da nga dul xam sax baat ya fa mu cosaanoo d'abord. Moom dem na bay làkk arab boo xam ni ca maam Ibrahima la ko doon tuxalee. Daana wax ni fii ba Makka maa raw ginnaaw sëñ Bamba. Bi sëñ Bamba nekkee gànnaar, sëñ Modou Diaw Paxa la woo. Daa toog ba mu yàgg benn baat romb ci moom ni ko Modou Diaw soxla naa la gànnaar. Mu ni baat bi baatu sëñ Tuubaa la te gisuma jëmm ci. Takk fas daw ak moom, bi mu koy wàcc ak seen gànnaar. Bi mu ñëwee sëñ Bamba muuñ ak ñetti kaale ak jib ja, ne ko doo def ba ñëw? Mu ne ko sa kàddu laa dégg. Mu ne ko sikkul, maa la fi soxla. Modou Diaw mu ne ko Mbàkke, mu ne ko naar yi dañuy indi laaj, masala bu ne ñu ma koy laaj, te li may tagg yenant bi di ko jaamu Yàlla, di ko naafila, di ko def yeneen yitte ak defar góoru Yàlla yi ñëw, mënu ma koo booleeg toog am jotuk tontu laaj saa su man saa su ne. Ma bëggoon nag wuutale la sama digganteeg ñoom, laaj bu fi ñëw nga tontul ma ko. Sëñ Modou Diaw ne ko ah, laaj buñ ma laaj de bu dee ci téere la nekk mën naa koo tontu. Fii ba Màkka ginnaaw yow kenn rawuma Mbàkke, ndax lu ne ci téere yi xam naa ko. Waaye nag damay ragal ñu laaj ma loo xam ne lawhul mahfuus la nekk, àlliwa jële suñu borom di def yu mbiram ya, te am na xam-xam bu fa ne rotagul fii. Bu ma ci naar yi laajee du ma ko mën a tontu, loolu laay ragal. Sëñ bi ni ko sa yoon nekku ci, man mi lay tontu loolu dinaa la xamal foofa. Bu guddi jotee demal fanaan ca dëpp néeg bële, bu la dara tiim dinaa la muril foofa nga xam la fa ne. Ba mu xëyee suba naar bu indi laaj dalay tontu ba nga yuuxu ni ajib ajib dem sa yoon. Yéemu mu def ko ba ñu daj. Naar yi ni ko yow yaay kan? A anta cheikhu, ndax yaay sëriñ? Mu ni laa ana xulaamuhu faxat, kii ndongam laa, as garçon laa, xaw ma sëñ Tuubaa jigéewu ma ko. Mu ñëw ci sëñ Tuubaa ni ko nag li nga ma xamaloon ba ma tontu la naar yi laa bëggoon nga rafaatal ma ko. Doye woo ko dara. Sëñ bi ni ko rafaatal naa la ko. Moo tax muy bind kon maliku nuxaat, ñi xam grammaire may seen buur, wa luxawiyin ñi xam luxatam duma seen nawle ci luxa, mixrafatul xaarifiin ñii naan ci géeju Yàlla may seen kook. Kooka di sëñ Modou Diaw dafa dikkal sëñ Tuubaa genn yoor yoor. Ngeen déglu bu baax Seex Rafal fi mu nekk. Dafa dikkal sëriñ Tuubaa genn yoor yoor, ñëw bay toog. Sëriñ bi ni Modou Diaw, mu ni Mbàkke, mu ne ko bul tooge noonu, demal nga toog ne fi nga bëggoon a toog Iblis a fi toogoon di wax, te yow dama laa gërëm, bëgguma nga toog ci palaasu Iblis. Sëñ Modou Diaw ni ñokket ni alhamdulillah bi ma Yàlla booleeg sang bu xàmmee palaasu Iblis di ma ko tere. Daal ni ñokket dem toog ne. Sëñ bi ni ko Iblis tey yàgg na fi doon wax ak man, am na lu ma doon toppee, topp na ma koy at ma gàntal ko. Daa bëgg ñu ko wéttali safaan ba mu jëm te sunu borom dik ko sawara. Mu bëgg ñu ma ko ci may mu ñu wéttali ko ma gàntal ko, waaye mu dër bopp di fi ñëw rek ba tey jii lay door a am li mu bëgg ci man. May naa ko tey ñetti nit ci sama njaboot fu mu yóbbaale leen safara. Sëñ Modou Diaw ne tekk ba mu yàgg mu ne ko ah Mbàkke, ñetti ñi nga ko may de matoon naa xam. Sëñ Tuubaa ni may naa ko jigéen ju ni man la yaakaar te nanguwut te sëy te Yàlla tax. May naa ko mag mu ni man la yaakaar te nanguwut te jaamu Yàlla. May naa ko ndaw lu ni man la yaakaar te nanguwut te liggéey. Iblis nee na buy dem sawara yóbbaale leen. Sëñ Modou Diaw ni tekk ba mu yàgg mu ne ko Mbàkke da ngay mag, kenn mënta teg dara ci say wax, waaye su fekkoon fekke naa bi la Iblis di ñaan ma teew doo ko may dara. Sëñ bi ne ko lu tax nga wax loolu? Mu ne ko ndax yow dangaa ñëw nekk xaadimu rasuul, yenant bi dem te yërëm xeetam bi, dénk la lépp, te ëllëg jigéen ñëpp dinañ la gëm, ndaw ñëpp dinañ topp sa yoon wi, mag ñëpp ay yaakaar sëñ Tuubaa, te jigéen ñëpp buñ bëggee sëyit mën nañoo bañ a am borom kër, ndaw ñëpp mën nañoo ñàkk liggéey, ëllëg mag ñi du ñu wér pour seen jaamu Yàlla mat ni mu ware. Ne ko Mbàkke bu ma fi fekkee woon mbir mi doo may dara Iblis, yow yoroolu Iblis te am wàll, ndax ndam nga war a am, yenant bi am ndam, te soo ko mayee dara ëllëg mu am ndam ci kaw njabootu islam, du la neex du neex yenant bi, yow lu neex rek nga war a am Mbàkke, su ma ko fekkee woon doo ko may dara de. Sëñ Tuubaa ànd ak xaal ni bërët ubbi néeg bi fatu ci biir, bàyyi sëñ Modou Diaw mu toog. Ab diir sëñ bi ni jalmet génnaat ni ko waaw góor Modou Diaw, sa wax ji dëgg la, nangu naa ko. Bi ma duggee léegi Dama doon xool nu may defaat ba jot Iblis nangu li ma ko joxoon, waaye ku gaaw tànk la te saay-saay. Demoon na bay dugg Gabon, Ibra Fall laa far yóddi. Ibra Fall jote na ko buntu Gabon, delloo na ma li ma ko joxoon lépp. Modou Diaw na seen xel dal. Maam Cheikh Ibra Fall kenn du moom de. Ma wax la loolu tey. Kon bi mu ñëwee daf noo jàngal taalibe gu rafet. Yaa ngi dégg li ma wax? Topp ak topp sëñ Tuubaa Mbàkke Kajoor, di ko liggéeyal guddi ak bëccëg, di màjjaali, dëkke zikkar, taqoog njàppam, di duy ndaa yi, di buub kër gi, du yëddu sëriñ bi. Bu toogee ci sëriñ Tuubaa tànk yi damm, su jógee naan doom lu ko tedd ki wax xamatut li muy wax ndax bëggam ko, bëgg ko ba jeex tàkk ci moom. Sëriñ bi nekk ak ñoom def 3 at ci Mbàkke Kajoor 1883 ba 1886, daal di jàll sanc Daaru Salaam. Mu ñëw gor àll bépp ànd ak sëñ Tuubaa di root di liggéey ba sëñ bi jóge Daaru Salaam rafaatal ko rakkam ji goro ja maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam, borom dërëm ak ngërëm. Maa ngi ziyaar soxna Daba Mbàkke Séegu borom Daaru Salaam déko, doomi sëñ Moustapha Ceytu yaarami islam, doomi sëñ maam Cheikh Anta. Léegi la may envoyé message ni ma jox naa la salon 7 places addiya maam Cheikh Anta. Maa ngi koy ziyaar.
Anta yaa gëm Bamba, yaa taaru yaa tabe te gëm Yonen ba.
Jaaraama Maam Seex Anta yaa gëm Bamba.
Borom dërëm borom ngërëm. Cheikh Anta Mbakke baax, jaaraama Maam Cheikh Anta yaa gëm Bamba, yaa taaru yaa tabe te gëm Yonen ba.
Jaaraama Maam Seex Anta yaa gëm Bamba.
Maami Sëriñ Amidun Mbakke borom Daaru Salaam. Anta Mbakke baax, mboolem murid déglu leen maye leen ci mbiri Seex Anta bu leen nelaw yeen. Mami Sëriñ Mbakke Sëriñ Maamul Seex Anta Mbakke baax, li may nelaw nelaw du tee ma yeete, li may gëlëm gëlëm du tee ma woote. Waaw waaw, ma yeete li may gëlëm gëlëm. Sëriñ Musa Kane amaana kuy nelaw nelaw lu ngir reer, waaye bu dee feeyete dootul yandoo. Ngir reer. Seex Anta Mbakke baax, yaa njëkk a fab sa mbir ci seenu askan, jébbal Sëriñ Tuuba niroo la kenn. Ci seenu askan, seenu askan. Seex Anta Mbakke baax, yaay ndimbalal réew mi ci atum bekkoor, yaa doon lebal waa doole ñi fi diboor. Ci atum bekkoor, atum bekkoor.
Bi may toll foofu la am lu wadd lekk ñu bëgg koo yëgle. Ku bëgg maam Cheikh Anta jeex ci tàkk, ñu bokk tur, muy ku baax, jataay bi fekk fu sori. Comme niñ ko waxee, fa ama bi ni'mati rabbika fa xadis. Nit bu la defalee lu baax danga ko war a wax. Xam naa nag bu ma ci amee ndigal ma teg ko ñu dégg rek ndax.
Maa lay ziar Diouf, maa yaa ngi jàmm. Man sànq dama fi am voyage bu ma xaw a bett, maa ngi nii Dubaï actuellement nii. Waaye wax sama rakk yaa ngi may woo léegi naa ma émission bi ci kanam lay commencé 21 heures. Wante daal jox naa la ñaari terrain addee Maam Cheikh Anta moom, jox naa la benn terrain ci aéroport Diass bi, jox naa la benn terrain Lac Rose addee Maam Cheikh Anta. Loolu moom maa ngi la koy Wax pour nga xam ko. Soobee Yàlla bon la 14 laa ñëw, su ma ñëwee si kàttanu Yàlla naa la war a kayit yëpp jox la soobee Yàlla.
Mu ngoog léegi surtout maam Cheikh Anta itam bu baax, ñu koy wax sëñ Amidou Mbacke, nekk ca France, nekk ca Paris. Moom it wéef bi nii ñëw am na lum ci duy loo xam ne lu xaw a diis la. Daaru Salaam, daaru yépp a baax, ndax man mii waa Daaru Xudoos laa, bogaan ñoo bokk sëriñ, ndax sama baay Cheikh Modou Moustapha lañ ko tudde. Sama baay da daan yenu ay ganaar dëkk bu ñuy wax Kër Mandoumbe Xari ca sëñ Manar Diop, soppeem ba, taalibeem ba, sangam ba, di ko yóbbul sëñ Modou Moustapha. Bu demee di yëkkati xasida ba sëñ bi ubbi, mujj na sëñ Modou Moustapha daf koo bëggoon a nangu. Loolu dafa laaj nit ñi xam ko. Ñun nag ay jànkati xasida lañ, amuñu droit di féete fenn di bàyyi fenn, dañoo féete ci sëñ Tuubaa ak xasida yi rek. Waaye gën maa dëkk Daaru Xudoos yombul. Sama yaay mi ngi yaroo ci kër gu mag googu ci fi sàq mi tëddoon, soxna Faat Samba Diop moo ko yar ba jébbal ko sama baay. Sama wasiila wii wàcc bërki dem Mbooy Njaay, muy sëñ Cerno Faalo, 1941 la ko Cheikh Moustapha dalal ca Taïf. Moo waral bi mu wàccee mu ne nañ ko yóbbu Taïf. Am na 95 ans toog Daaru Minam di faj aajo yi. Yàlla na Yàlla yokk ay leeram. Kon Daaru Salaam nag day sama préféré, Yàlla boole ma ak ñoom. La ko tàmbalee ca njabootug sëñ Amidou Mbàkke ba ci ki ci mujjee ndaw, damay bañ a lim, xam nga lim ñëpp mënuñu ko. Boo limee, saa yoo limee, soo demee ba dégluwaat lim bi, da nga dégg koo xam ne waroon nga koo tudd te mënoo koo tudd, fàtte nga ko, su boobaa dana la naqari lool. Looloo tax waaye waa Daaru Salaam yi maa ngi siyaare bu baax sama yaay bopp, soxna maam Anta Dia, ak mbokkam ma di rakkam ja Serigne Abdoulaye Dia bu Sénégal, muy koo xam ne moom it léppam Daaru Salaam la. Di siyaare waa kër Serigne Sidi yëpp, di siyaare sëñ Mamoun Mbour, maam Cheikh sëñ Mbàkke mu sëñ Mamoun, bàyyuma kenn, bu ma bëggee lim rek damay juum. Sëñ Jibril Ngom ca Kawlax di la déglu rek ba xam.
Def di nga ñu wayal Serigne Mbacke Soxna Lo sa way wu rëy woowu nga xamante ni way nga ko, ndax tey daal.